Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baadahu, sayidina Muhammadin wa ala alihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ leen di sant bu baax a baax ci kóolute gi ngeen am di ànd ak seen Yóbbalu SC. Li tax ma ne Yóbbalu SC, dafa am ay mbokk yu ñu sàkk woon, daa am mbokk yu sàkk woon ci ñun rek ngir ñu xoolaat turu seen bi, ndax dañoo gis ne saa bu ñu defee ci barre recherche bu YouTube Yóbbal TV, da ngay gis ne ay yóbbal yu bari bari mooy ñëw. Léegi ñu bëggoon, comme seen bi intéressé na leen, ñu mën a préciser tur bi rek, bu ko defee nga xam ne kuy recherche rek da ngay mën a yegg si foofu ci loolu ngay am jafe-jafe. Ci loolu rek lañuy gis ne léegi kon au lieu que ñuy wax Yóbbal TV, waaye Yóbbal SC la ñuy def, incha Allah. Kon mbokk mi, bu fekkente ni ndax Yóbbalu SC bi moo nekk nii ngeen di gis, Yóbbalu SC, bu fekkente ni abonné woo nag, mën nga def mouvement bi rek, bës bouton abonnement bi, bës cloche bi, nga xam ne lépp lu bees rek bu ñëwee dana yegg si ci yow. Kon mbokk yi, bi mooy suñu ñeenteelu dars ci an-nahwul waadih bu jusul awal bi. Tey ji ñu war a jàng li nga xamante ni moom mooy alfailu ak li nga xamante ni moom mooy almafulun bihi. Ana lan mooy alfailu ak ana lan mooy almafulun bihi? Incha Allah nes tuuti ci kanam tuuti rek danañ ko mën a xam bu soobee Yàlla. Kon balaa booba am na ay tamarin bu ngeen ko bàyyi xel yu ma leen bàyyiloon keroog bañ fi jóge ci suñ dars bi weesu. Dañuy demaat ci tamarin yooyu rek, xool la koy tontu, dem bu gaaw lay doon. Bu fekkente ni bëgg nga mu leer lool ci yow, da ngay taxawal vidéo bi, bu ko defee nga xool tontu yëpp, incha Allah. Kon gis nga, bu ñu bàyyi xel rek, lii mooy tamrinaat yi nga xam ne jëmmi ibaadaat yi ngay liir, bu ko defee nga génne ci la cay fi'lul maadi ak la cay fi'lul mudaari ak la cay fi'lul amr, ndax benn bu nekk waroon nañ koo xam, jëmmi fi'lul maadi ak mudaari ak amr. Kon da ngay taxawal vidéo bi rek nga liiraat ko bu baax a baax, xool ya cay fi'lul maadi ak ya cay fi'lul mudaari ak ya cay fi'lul amr. Waaw, vidéo bi li ci teguwaat mooy nekk ni da ngay teg ci laata ismu bu nekk ci ismu yi fi'l mudaari, wala boog nga teg fi'l ismu bi, nga teg fi'lul mudaari fii, wala nga bàyyi fi ismu bi tegal ko fi'lul mudaari fii. Kon yëpp mën naa nekk. Kon ñu dem ci tontu bi nga xamante ni moo tontu loolu, moo tontu suñu ñaari question yi, donte ëpp na ñaar. Kon ñu gis ne tontu bu njëkk bi, bu fekkente ni ci biir am sila yooyu lii nga wax ne moom moo ci fi'lul maadi, xamal ne li nga def noonu la. Yii nii boo ko waxee ne moom mooy fi'lul mudaari, li nga wax noonu la. Lii nii boo ko waxee ne moom mooy fi'lul amri, li nga wax noonu la. Niki noonu it, bu fekkente ni ñaareelu tontu bi la, buñ xoolee jumla yi mënees na koo tëggee ci anam gu mel nii. Boo ko defee moom it dana baax, boo ko defee ci anam gu mel nii dana baax. Kon ngir bañ a guddal vidéo bi ci côté bi, ndax dañu war a tuxu ci suñu leçon, dañ lay bàyyi rek. Bu ko defee, bu fekkente ni am na loo ci bàyyi xel, bu ko defee nga mel ni lu taxawal vidéo bi, xool laaj yeeg tontu yi ba pare, doog a wéyalaat ci dars bi, incha Allah. Mbokk yi, kon gis ngeen dars bi, alfailu mooy lan. Am nañ fi am sila ci suñu ndeyjoor, amaat nañ ko fii ci suñu càmmoñ. Dañ koy jéema liir rëndoo rek maag yéen. Taara al-usfuru, taara al-usfuru, jara alxisaanu, jara alxisaanu, laiba alwaladu, yacuumu assamaku, yalthau albaudu, taakulu albintu. Misaal yi mbokk yi, buñ xoolee taara ban façon fi'lu la? Fi'lul maadi, baax na. Kon ñu firi ko: taara al usfuru, picc mi naaw na. Jara alxisaanu, kon jara ban façon fi'lu la? Aywa.
Fi'lul maadi. Aha, alxisaanu ban façon ismu la? Ah, ismul xayawaan. Aha, macha Allah. Laiba alwaladu. Ah, xale bi foona. Ban façon fi'lu la? Fi'lul maadi. Aha, kon yaa ngi bàyyi xel bu baax a baax leçon bi weesu. Alwaladu ban façon ismu la? Ah, ismul insaan, macha Allah. Yaumu assamaku, jën wi ma ngay nuur ci biir ndox mi, ma ngay fee ci biir ndox mi rek. Yaumu fi'lu la, ban façon fi'lu la? Ma ngay, kon pareegut. Ah, ban façon fi'lu la? Ah, fi'lul mudaari, ndax bokkoon na ci mandargay fi'lul mudaari mu tàmbalee yaa, mujjantal gi li ci bëree bëri dañuy am dàmma ci mujjantal gi comme niñ ko gisee fii. Yalsa'u alba'udu, yoo bi dana matte, kon pareegut ci matt bi. Matt matt yoo moom lañuy woowe lasul ba'ud. Arab benn bu nekk daanaka da koy wutal tur, benn bu nekk ci xaywaanaat li ñuy def, maanaam bañ na ko ba aswaat yi. Incha Allah xëy na bis dana ñëw ñu def ci ay vidéo, maanaam xaywaan bu nekk ak kàddoom niñ koy waxee ci làkk arab, incha Allah. Kon yalsa'u moom it ban façon fi'lu la? Ah, macha Allah, fi'lul mudaari. Ah, taakulu moom it, taakulu albintu, taakulu ma ngay lekk, albintu xale bu jigéen, kon pareegut. Taakulu kon aywa, macha Allah, fi'lul mudaari. Kon gis nga lii yëpp ay afaal la: taara, jara, laiba, yaumu, yalsa'u, taakulu. Lii yëpp ay jëf la. Waaye jëf yi nag faaw ñu am ñu ko jëf. Léegi nag ñu ko jëf moom la arab di woowee lan? Alfailu. Alfail mooy kan? Mooy ki jëf jëf ji. Kon alfail boo ko bëggee xam, da ngay jiiteel ab jëf, daal di indi ki jëf jëf ji. Boo ko làkkee rek ñu ne kon kii mooy doon fi'l bi, kii mooy doon fa'il bi. Kon loolu ci tënk dañuy gis ne kon misaal yi, misaal bu nekk am na fi'l, te ginnaaw fi'l bu nekk am na benn ismu bu tegu ci yow boo xamante ni tegtale na ne moom moo jëf-jëf ji. Moo tax taara al usfuru, kan moo naaw? Picc yi. Kon picc yi ñoom ñoo jëf jëfi naaw ji, kon ñoom ñooy lan? Alfailu. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Kon ñu dem ci li nga xamante ni moom mooy qaayida bi, moom it ñu xool lan la fa tënk. Kon qaayida bi gis ngeen li mu def. Alfailu mooy fail, mooy ki jëf-jëf ji. Buñ ko doon xamle, ismun marfuun, tur la boo xamante ni dañ koy rafa. Taqaddamahu fi'lun, fi'lu da koo jiitu. Wa dalla ala alladi fa'ala al fi'la, mu tegtale ne moom mooy ki jëf-jëf ji. Kon dañuy gis ne fa'il lu muy doon ismun, ismu bi lu muy doon marfuun, ismu bi lu koy jiitu fi'lun. Moom fa'il bi lu muy tegtale, day tegtale ne moom moo jëf jëf-jëf ji. Kon lii lu ñu mokkal la: alfa'ilu ismun marfuun taqaddamahu fi'lun wa dalla ala alladi fa'ala al fi'l. Ndax buñ delloo ci misaal yi nga xamante ni moom moo jiitu woon, dañuy gis ne kenn ku nekk ci ñi nga xamante ni ñoom lañu askanale jëf ji, wane na ne yaa jëf-jëf ji. Ndax fii bu ñu xoolee taara al usfuru, picc ya naaw nañu, kon ñoom askanale nañ leen jëfi naaw. Jara alxisaanu, fas fi askanale nañ ko jëfi daw, kon moom mooy jëf-jëf ji. Laiba alwaladu, gone gi askanale nañ ko daw, kon moom mooy jëf-jëf ji. Yaumu assamaku, kon jën wi askanale nañ ko nuuru ci biir ndox mi, mooy feey rek. Yalsau albaudu, yoo bi askanale nañ ko lan? Matt. Takulu al bintu, bintu bi askanale nañ ko lan? Lekk. Kon da ngay gis ne yëpp ay tur la yoo xamante ni yenn turu xayawaan la, yenn turu insaan, yenn waaw insaan ak xayawaan ñoom ñoo fi nekk. Kon da ngay gis ne benn bu nekk bala ñu laa tudd, tudd nañu ab fi'lu boo xamante ni moom moo la jiitu te tegtal nga ne yow yaa jëf jëf jooju. Kon alfailu, ñu fàttali, ismun marfuun taqaddamahu fi'lun wa dalla ala alladi fa'ala al fi'l. Kon ñu dem ci li nga xam ne mooy maf'ulun bihi. Kon al maf'ulun bihi, kon boo xamee alfailu war ngaa xam al maf'ulu bihi.
Al maf'ulu bihi mooy ki jëf ji dal ci kawam. Loolu ci yan anam lay nekkee? Nañ xool suñu ñetti misaal yi suñu ndeyjoor ak suñu ñetti misaal yi ci càmmoñ. Boobaa dinañ xam ki jëf ji dal nuñ lay xàmmee. Am si la yaa ngi nii: shadda at tilmizu alxabla, shadda at tilmizu alxabla, tawatil bintu athawba, tawatil bintu assawba, akala azzibu alxarufa, akala azzibu alxarufa, yarbaxu assaabiqu jaizatan, yarbaxu assaabiqu jaizatan, yasiidu assaalabu dajaajatan, yasiidu assaalabu dajaajatan, yabiu alqassaabu allaxma, yabiu alqassaabu allaxma. Kon ñu xool misaal bi ngir ñu mën a xam lan lañ jublu ci al maf'ulu bihi. Kon shadda at-tilmizu alxabla, élève bi xëcc na buum gi. Kan moo xëcc? Élève bi. Lan la xëcc? Buum gi. Kan boo ko tontoo rek am nga faa'il, lan boo ko tontoo rek am nga maf'ul bihi. Kon shadda, ku xëcc? At-tilmizu. Lu mu xëcc? Alxabla. Ah, kon kii mooy jëf-jëf ji, jëf ji dal ci kaw kii. Kon loolu lañ jublu ci al maf'ulun bihi. Ñu demaat: tawatil bintu, tawatil bintu mooy xale bu jigéen bi lem na. Kan moo lem? Xale bu jigéen bi. Lu mu lem? Athawba, yére bi. Ah, xale bu jigéen bi lem na yére bi. Lem bi ci kaw kan la dal? Ci kaw yére bi. Kan moo lem? Al bintu. Lan la lem? Athawba. Kon thawba mi moom mooy al maf'ulun bihi, ndax lañu jëf daa dal ci kawam. Loolu lañuy woowee al maf'ulu bihi. Akala azibu alxarufa. Akala mooy lekk na, azibu till gi, alxarufa xarma. Kan moo lekk? Azibu. Kon moo jëf-jëf ji. Lan la lekk? Alxarufa. Ah, kon moom mooy nekk almafulun bihi, moom la jëfi lekk gi dal ci kawam. Kan moo jëf-jëfi lekk bi? Azibu. Lan la lekk? Alxarufa. Kon xaruf mi moom lañ lekk, kon moom mooy almafulu bihi. Yarbaxu assaabiqu jaizatan. Yarbaxu mooy dafay bénéficié wu, dafay gañe. Assaabiqu ki jiitu, jaizatan ab kado. Kon assaabiqu lu muy def, wala boog yarbaxu, kan mooy bénéficié wu? Assaabiqu. Kon moom mooy ki jëf-jëf ji. Lan lay bénéficié wu? Jaizatan, ab kado. Kon kado gi li assaabiqu di bénéficié wu moom mooy kado bi. Kon jëmmi kado bi, jëmmi rebxo bi ci kaw kado bi la dal. Kon moom mooy almafulu bihi. Yasiidu asalabu dajajatan, njàppaan bi dana rëbb dajaaja. Kon ñu fàttali yarbaxu bi ban façon fi'l la war doon? Ah, fi'lul mudaari. Kon fàttewoo ko. Yasiidu moom it kadhalika. Aywa, yasiidu dana rëbb, asalabu njàppaan li, dajaajatan ab ganaar bu jigéen, ndax bu dee ganaar bu góor la diikun la ñuy wax. Kon dajaajatan. Kon kan mooy rëbb? Asalabu. Kon moom moo jëf-jëf ji. Lan lay rëbb? Dajaajatan. Kon rëbb bi ci kaw dajaaja bii lay dal. Kon dajaajatu maf'ulun bihi. Bu dee day taxaw ci place maf'ulun bihi nag, gis nga dajaajatan ngay dégg, jaizatan, comme ni nga déggee alxabla ak athawba ak alxarufa. Yabiu dana jaay. Alqasaabu mooy jaaykatu yàpp ba, alaxma yàpp mooy boucher ba dana jaay li nga xamante ne moom mooy yàpp. Kon kan mooy jaay? Alqasaabu. Lu muy jaay? Allaxma. Kon allaxma maf'ulun bihi la, alqasaabu doon li nga xamante ne moom mooy fa'il. Kon gis nga boo bëggee xàmmee diggante alfa'il ak almaf'ulun bihi, bu ab fi'lu jiitoo, ab ismu tegu ci, beneen ismu teguwaat ci. Ismu bi jiitu nag bu dee dañ koo damm, ismu ñaareel bi ñu fatxa ko, yow tegal sa ñaari laaj yoo xamante ni maa ngi la koy jox nii. Shadda xëcc na, kan moo xëcc? Boo ko tontoo rek am nga fa'il, at tilmisu. Lan la xëcc? Boo ko tontoo rek Am kan la, lan la. Gis nga, kan la, lan la, boo ko defee rek am fa'il ak maf'ulun bihi. Kon ñu dem ci xaayida bi nga xamante ni moom mooy xaayida maf'ulun bihi pour ñu xool jëmmi maf'ulun bihi bi luñ ci am. Waaw, kon ñu bàyyi xel bu baax a baax diggante al fa'ilu ak al maf'ulu bihi. Xaayida baa ngi ni: al maf'ulu bihi mooy ki jëf ji dal ci kawam, ismun, moom it tur lay doon. Buñ ko fàttalikoo léegi ci misaal yi ñu weesu, gis nañ alxabla, buum, ismul jamaat la. Gis nañ ci tamit athawba, yére, ban ismu la? Ismu jamaat la. Gis nañ ci tamit alxarufa, ban façon ismu la? Ismul xaywaan la. Kon maf'ulun bihi boo gis ismu lay doon. Waqaa alayhi fi'lul fa'ili, mu doon ismu rek doyut, waaye day tegtale ne tur woowu jëf ji nga xamante ni aji jëf ji jëf na ko ci kawam la dal. Kon bépp tur woo xamante ni jëf nañ ci kawam rek, xamal ne boobu tur moom la ñuy woowee al maf'ulu bihi. Al maf'ulu bihi mooy bépp tur woo xamante ni ab jëf dafa dal ci kawam. Waaye nag atteem lan la? Mansuub. Gis nga fee ma ñëwee alxabla laa doon wax, assawba ak alxarufa ak jaizatan ak beneen misaal bi ci tegooti woon allaxma, wax naa tamit dajaajatan. Yooyu yëpp da nga gis ne ay asma lañ yoo xamante ni dañ leen a nasab, mooy dañ leen a maas ka fatxa ci kaw. Kon gis nga, kon diggante maf'ulun bihi ak fa'il munoo leen a tàqale lu bari, ndax al maf'ulun bihi mooy ki jëf ji dal ci kawam. Kon faaw ñu am ki jëf-jëf ji dooga am ki jëf ji dal ci kawam. Kon faaw ñu am jëf, am ki jëf-jëf ji dooga am ki jëf ji dal ci kawam. Kon pour nga am maf'ulun bihi, ngir nga am maf'ulun bihi, faaw ngi am nga am ku jëf ak la mu jëf, nga doog a am li nga xamante ni moom mooy al maf'ulu bihi. Xam naa ni tamarin yi tey dama la koy jéggal ba suñu dars bi di ñëw, bu ko defee ñu muwaazana diggante al fa'il ak al maf'ulun bihi incha allah. Bu ko defee ñu xamle ko ci suñu dars yi di ñëw. Mbokk mi, bu fekkente ni abonné go ci site, ci kii bi, ci chaîne bi, mën ngaa def lii rek, bës bouton abonnement bi, bësaale cloche bi, nga xam ne lépp lu bees rek incha allah da nga ko mën a jot. Kon di nuyu ñëpp rek, di sant ñëpp, di leen xaar ci commentaire yi. Lépp lu ngeen gis ne tamit dana tax chaîne bi gën a jaar yoon, ngeen jox ñu ko rek ci taaliqaat yi, ci commentaire yi. Bu ko defee ñu mën a gën a ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi nga xamante ni fas yéene neen ko ànd ak yéen ba keroog téere bi di jeex. Kon wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.